Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu, di leen delloo siyaare, di rafetlu ñëw gi ak yaatal gi. Waxtu wu ne ni ngeen koy defee toujours rek, ñuy def ay waxtaan. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Sëñ Abdou Lahad, tey dañoo bëggoon a waxtaan ci point bu am solo, muy wàllum njabar di liggéey. Maanaam liggéey bu ñu ko waxee, maanaam nit di liggéey ci barab, ñu liggéey ko ba jóge foofu, wala ñu liggéey ko ba yaramam sutante tawat. Ñu bëggoon a xam nga leeral ñu ci wàllum liggéey boobu.
Di leen delluwaat nuyu, di leen delluwaat siyaare bu baax a baax. Li nga wax si mbirum liggéey nag dafa doon mbir moo xam ne lu am solo la, lu ama am njariñ la itam, ndax sonal nañ ñu bari. Te itam liggéey bokk na si li nga xam ne ku xool si Alxuraan xam ne loo am la, ndax ñaar ñi wax Haaruut ak Maaruut ay malaaka lañu woon yoo xam ne dañoo ne woon si kaw, wàcc si kaw suuf ngir sabab yoo xam ne ñoom ñoo ko def, ay examen yoo xam ne dañ ko doon, ay question yu ñu doon posé ba suñ borom xamal na leen nag boo leen si bëggee xam lu leer dinaa leen def nangam ak nangam, wàcce leen si kaw suuf. Dafa mel ni ñoom ñoo tooñ seen bopp. Kon lu leen wàccee si kaw suuf, ñu nekk fi di si ndigalu suñ borom ba am expérience bi leen suñ borom bëggoon a formé, far ñu def ak njuumte nag, suñ borom alag leen. Ñooñ nag ñi ngi si kaw suuf si, waaye li Alxuraan wax si lu mel noonu: wa maa yuallimaani min ahadin xataa yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Mën nañ laa def loo xam ne boo amee soxna, mën nañ laa liggéey liggéey boo xam sa sansa yaag sa soxna moom da ngeen tàqalikoo, kee day jaar penk, kee jaar soow. Sa sansa du guddi googu nga ko defee, maa ngi dootu leen doo leen fanaan, mooy tas ab sëy. Ni mu amee si loolu nag, noonu la amee si njabar, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam liggéey nañ ko ba mu tëdd mënut a yëngu, ba Jibril wàcc, suñ borom yabal ko ne ko mocce ko saalu falaxeek naas. Moo tax falaxeek naas lu am doole la. Mu wax ko mu deñ, mu yebal si naa li barab ba liggéey ba newoon, ñu xamal ko ko, mu dem fecc ko. Fas-fas ba mu fecc rek, mi ngi mel ni ku ñu yeewoon ba yeewi la, ni ngay fudduwaatee ak ni nga amaatee jàmm. Ba mu dindi ko ba mu set si la ko bi loolu amee nag, si la saar wi wàcc di firndeel ne njabar moom dafa doon loo xam ne nii lu yàgg la si àddina. Li si gën a xam naa nag, dinaa indi benn xissa boo xam ne dama siy jaar si lu gaaw jàll. Dafa am ku ñuy wax Abdullah al Yunaan, mi ngi bokkoon si waa Yunaan. Moom nag ku amoon xam-xam la, bari na ay taalif, ay téere yu bari yoo xam ne taalif na ko, surtout wàllu xam-xamu ñaan ak wàllu xam-xamu tur Yàlla ak Alxuraan, maanaam daal xam-xamu diini génn na si lu bari. Nee na dafa am bis moom ku fonkoon jaamu Yàlla itam ak di tàggat dara not jinne ba jàpp ko. Dafa am bis mu dajeek ku ñu wax almalik Dahmos, mu dajeek moom si ab àll. Fekk mook booba tàggat na ko si ay tur, mooy li nga doon wax si mbirum tàggat rek. Man ngi ni nga mën a tàggatee nii, noonu nga mën a tàggatee jinne ba loo ko sant mu def ko. Mu laaj ko si mbirum jabar, mu ne ko budul woon kóllëre yi nga jaay wax ak baat yi nga tudd suñ borom ak kóllëre yu diis yi si ne ak not gi nga ma not ba mënuma laa ñàkk tontu, kon duma la xamal dara. Mu ne ko danaa la xamal 70 xeeti njabar yoo xam ne benn bu ne maanaam kuy jinne yoo koy def 70 jinne ñu ngi toppaat seen ginnaaw. Si la ko jàngalee lan mooy njabar, daane ko ndax ab bunt buñ ko tëjee, maanaam wala kër ñu tëj ko wala buntu ne ñu tëj ko, mën nga faa dugg te tëjjuwoo ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bu la dig jamee, maanaam di nga dox dox bu neex te dig ba te sekki woo ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko njabar noonu la mel, luñ tëj la loo xam ne buñ ko xasee ba tëj, bala ngaa am jàmm rek danga koo dindi. Léegi nag leeral ko lu bari fi ne njabar yi li ñuy bari bari, njabar gune ak ñaa ko jagoo si jinni yi nga xam ne ñoo koy def ak seytaane yi. Benn bu nekk am na kuréelu boppam boo xam ne ñoo si gën a gaaw ba si feebar yi dal nit ki. Njabar dana tax nit ki du am jëkkër, dana ko tee am doom, dana yàq liggéeyam ba du am liggéey, wala mu fekk ko fuñ koy fu muy liggéeyee ñu dàq ko, dootul amati liggéey. Dana yàq wérug yaram ba nit ki du mën a wér.
Dana yàqu amamam ba du mën a am dara, wala mu ñëw fekk kookum koom muy dindi koom ma ba mu mujj ñàkk ba noppi ab dërëm dootoo ko mën a amati. Ndax fi ne mën naan laa njabar njabar koo xam ne dañuy jël sa wërsëg dëppale ko ne dëppale kook yow. Boo boobaa yow da ngay sonn waaye doo am dara. Maanaam loo gën a sonn rek di gën a ñàkk. Maanaam mën nañ laa njabar dana tax nit ki def la loo xam dootoo nelawati. Mën nañ laa njabar ba dootoo mën a juboo kenn. Da ngay mer foo toll di xuloo waaye doo mën a ànd ak kenn. Noonu leen la mën a njabaree njabar yoo xam dañ lay xiirtal si sàcc, xiirtal la si naan, xiirtal la si ak dof nga dof wala ngay say. Mën nañ laa njabar njabar koo xam dañ lay xiirtal si sàngara wala ngay njaalo wala xeeti ñaawteef yëf wala xeeti tux wala xiirtal la si loo xam ne dañ la si njabar liggéey la ba yow loolu doo mën a tàqali ko moom. Foo toll rek loolu ngay def donte lu bon la. Boo dogoon si ne da nga koy bàyyi itam, maanaam bu boobaa tey nga ko dàq def ak loo lu mu la metti metti mënoo ko tere sa bopp. Loolu lu ñu ñaanal la moo waral jabar. Te nag ni muy jàppee góor noonu lay jàppee jigéen. Jabar moom nit ñëpp a si yem, mi nga aju si ka koy def daal. Bu fekkee la muy def lu bon la moom, xam nga moom moo waral alxuraan wa min sarri nafaasaati fil uqad. Nafaasaati fil uqad mooy ñi nga xam mën ngaa yor fii ak wëñ wax ay baat yoo xam ne boo ko wëlbatikoo tifli tif ko si loo wax si loola tawkiil la. Loolu la ñuy wax tawkiil. Boo demee ba si ñaankat yu bare bare da ngay fekk ñu koy def. Mën naa am nag am na ñu am xam-xam bi, waaye lu mu mën a doon daal cosaanu loola mooy njabar la te lu bon la. Léegi nag bokk na si ñi koy def, ñi ñuy sukkandiku mooy ñi nga xam ne xam nga asamaan dafa am juróom-ñaar malaayka yu fa nekk, suuf am ko. Ñi nekk ci kaw asamaan ñuy kilifa yi ne suuf, ñoom la ñuy wax al ahmar, abyad, maymun, samharuz, barxaan, ahmar, morata, abyad. Ñoom ñëpp ay kilifa jin lañ, juróom-ñaar lañ. Ñoo nekk ci asamaan, ñoo nekk ci kaw suuf si, ay seytaane lañ. Maanaam kenn ku nekk ab sab kuréel, ay kuréel dañoo nekkaat ci biiram, te ñu ci bari mën nañoo def lu baax. Am na si ñoo xam nag moom mën nañoo def lu baax, mën na def lu bon, waaye am na si ñoo xam moom lu bon rek lañ mën a def. Am na si ñoo xam lu bon ñooñ nag ñooy fi ne mën nañ laa njabar njabar koo xam doo tàqalikoo bopp bi metti, mën nañ laa njabar njabar koo xam ne doo tàqalikoo biir bi metti, doo tàqalikoo mettit, wala boog yow sa bopp yaay tëdd di feebar ba doo ba ne laaj dootoo mën a jug. Loolu nag mooy xeetu njabar ak li ko coiffé. Dafa mel nag boo xasee ba ne càpp si nit moom, li gën mooy dindi ko, waaye lu muy gën a yàgg rek di gën a jafe dindi. Fi ne loolu wéradi yépp la, lépp loo xam ne dafa tàbbi si nit si njàlbeen manees na saa daa di wut pexe, waaye am na nu muy yàggee ba yàgg boobaa mën nga si wut pexe, waaye nag dana jafe. Fi ne boo dee xool léeg-léeg nit tuub dugg si lislaam, ay mbokkam bokk si geneen wàll ak fu ñu mën a bokk, dañ koy def loo xam ne nii bu sësut si kilifa gu mat kilifa faaw mu gis si boppam wàññi, moo xam si wéru yaramam la wala lenn wala si wàllu amamam la wala si xelam, day mel dañ koy def. Loolu fi ne yu garaaw garaaw la mi ngi si. Te ñi koy def am na si ñoo xam ne am nañ xibra wala ñu am xam-xam boo xam ne li ngay ñaan yàlla mu musal la si rek, waaye nag am na ñoo xam ni luñ la jiimal day mel ni yàlla sax da si far ànd moom. Maanaam yàlla moom mooy def lu nit def rek, daanaka jubluwaay boo jublu rek mu bàyyi la ak loola, suñu borom moo dogal lool. Waaye nag moo waral daal musluwaay baax te njabar doon lu bon loo xam ne bu la xasee ba téye feeg dindiwoo ko te lañ koy dindee doon lu am doole du la bàyyi. Ak loo mën a def nag ak pexe moo mën a dem itam, maanaam danaan la niib téye la te da lay ëpp doole. Feeg loola dañul nag doo am jàmm mukk.
Macha allah sëñ Abdou Lahad, mu mel ne jàngee tamit say wax ni njabar lu bon la ci kum jàpp. Sëñ Abdou Lahad, ki nga xam ne si dañ koo liggéey ba yaramam sutante tawat ñëw ci yow, kooku nan ngay jëflanteeg moom pour dindi liggéey boobu?
Waaw, moom mooy li ma la li am li ëpp solo si nit moom mooy bu ñëwee te nga xam ne mi ngi lay ñëw na ba teew wala nga dégganteeg moom ak lu mën a doon, solution bi mooy nga xam mbiram si boppam, gëstu ko. Fi mu nekk nii loo gëstu rek am na si xeeti gëstuwaay yoo xam ne jurul sax nga ne fanaan ay guddi day jot ngay kii, da ngay xool rek si sens rek daal di xam li ko waral. Mën ngaa toog ak nit nii sax mu ne jàkk, xam nga fi mu ne mën ngaa toog ak nit ñu def ko loo xam ne nii gémmiñam day xeeñ, te loolu yu si bari xeeti liggéey la.
Mën naa dem si docteur di ko traité nangam fenn fu ne, wala boog mu ay bëtam di lëndëm, boo xoolee doo gis dara, te loolu docteur mënu koo gis. Te fi ne lañ ko defee, buñ la ko waxoon, boo demee boo ko dindee léegi rek mu wér. Mën nañ laa xoolal ne la demal barab sàngam, boo demee lañ la def dindi ko, loolu moom moo si gën a gaaw. Bu fekkee loolu amul nag, boo boobaa lañ lay jox nga koy sangoo. Boo ko sangoo si boppam, njabar ga la koy dindi day toj, ndax kuy lay dox njabar ya mooy seytaane yi si nekk ak jinne yi, ñoom ngay lakk ba ñu xëm wala ñu daw bàyyi la fa. Loolu moo lay tàqale ak ñoom. Wala boog nga jëfandikoo loo xam ne boo ko jëfandikoo mën nga koo sangoo wala nga naan ko. Fi mu ne am na loo xam ne boo ñëwoon doo ko sangoo sax, dañ la koy jox nga naan ko rek. Njabar ga fu mu nekk day mel ni espèce safara lay doon, waaye boo ko naanee day fay. Man fi ne boo fekkoon fii ay xal yuy boy, xam nga boo sottee potu ndox mu fay, loolu laa ma xalaat.
Mu fay, waaw.
Noonu mbir moomu nag noonu lay demee. Boo koy jëfandikoo si sens la ngay def day fay, wala boog nga lakk leen si xali safara, nga jël ndox tàngal ko ba mu tàng sotti leen ko, wala nga taal leen safara ñu xam, ñu lakk ba xam. Loolu moo la siy dimbale. Loolu nag lu si bari mën naa doon loo xam ne Alxuraan lay doon, ñu bindal la ko. Waaye nag bu doonee Alxuraan faaw mu am lu mu àndal. La muy àndal nag charte lay doon, waaye loolu boo ko jëfandikoo ala kulli xaal njabar ga moom xëy na nag mi ngi aju si capacité njabar gi, li liggéey bi ne si yow, waaye capacité bu mën a doon daal doonul luy të. Buñ la ko defalee léegi da nga xam ne dañ na, wala boo yëgee ne wàññi ko ne itam buñ la ko defalee ñetti yoon mu tàqale kook yow ak nu mën a toll nag.
Même ba ci sànni korte nga xam ne suñu mbokk pël yi sax dañ koy faral di def, même loolu da nga koy dindi.
Waa xam nga korte moom da ngay li si gën mooy am musluwaay ba bari na loo xam ne bu nekkee si nit ki lu mel ne xeeti taab mën na la ko def. Taab ba di bañ xeeti ay am na lekk yu muy bañ. Lekk yoo nag boo ko dee jëfandikoo te xamoo ne nangam la, moom day rey. Korte moom dafa bokk si yi nga xam ne tukki. Waaye nag loolu bu fekkee nit ki xam na ko ba noppi teel a jug si boppam. Loolu li ma la wax fi ne mënees naa wut benn ñaan boo xam ne saafara lay doon. Gis nga loolu buñ ko defoon fii, njabar gu mën a doon si àddina ak ban bépp xeetu façon bu mbokk nag si diggante xeeti lasraar wala xeeti xam-xam bu ñuul wala lu mën a doon, boobaa jëru sax ñuy dem naan bu ñu xoolee sa mbir, bu ñu neexee sax bañ koo xool, saafara boobu la ñuy yëkkati jox la ko rek na la sangoo si naan. Loolu nag dafa naqaree bind, naqari naa lijjanti, ndax am na si loo xam ne faaw it nit ki nga xam turam ak turu waajuram ba noppi xam at yi mu tollool, bindal ko lu toll noonu si aaya ba mu ànd ak yam war a àndal yu bari la. Loolu da nga koy jëfandikoo si sens rek mu deñ. Fi ne ba si ñi nga xam ne boo tuuboon sax dugg si lislaam mu bëgg laa indili jafe-jafe ak ñooñu yee ñuy def nga xam ne lu am doole lay doon teewul tëw, buñ ko defee bu soobee Yàlla la lay gàllankoor day deñ. Moo waral daal ñun buñ ko doon saafaraan nit lan la siy def moom du weesu ñetti fan, benn fan wala ñett gin ngaa bari mu tàqale kook yow sa sens.
Mu deñ. Même ba ci jigéen ñi sëy sax nga xam ne dañu leen a tàqaleeg seen borom kër, indi leen ay problème, même ba ci ñooñu sax bu ñu ñëwee mën nga leen a boolewaat.
Waaw, mooy boole gi mooy loolu dëddale lay doon, mooy li ñuy wax dëddale nag moom da ngay dindi dëddale ma, ndax fi ne leen ni dafa am wéri di boo ko dee faj, maanaam wala boog néeg bu taqee wala yére bala nga ko sol danga koy fóot ba noppi door koy sol. Néeg itam boo ñëwee bëgg faa def dara da ngay njëkk a dindi taq-taq ya door fay def dara. Moo waral itam fi ne ku nekk ku njabar jàpp bokk na si ay mbiram itam li si gën a doy waar mooy day naqaree ñaanal. Fi ne nit bu mënul woon a am dara wala mu am yeneeni problème di jëfandikoo ay ubbikaay wala ay bayra fekk njabar ne si moom du ko jàpp, maanaam da dul mën a dugg si boppam ndax moom si boppam néeg buñ tëj la, lu mu def du am résultat. Bokk na si garaawitam njabar. Li nga doon wax léegi si jigéen fi ne mën naa mënees naa am na si yoo xam ne nii ñoom buñ ko dee def, ndax bokk na si li jinne jooju wax ak Abdullahi moom daane ko mën naa dem, mën nañ koo yóbbu si as suuful maghrib. Mu ngaa gis jinne joo xam fii lay ne, ñu sant ko woo ko léegi turam tawkiil ko si dara mu jógee foofa, maanaam balaa mat waxtu wala ñaari waxtu mu dem sa suuf sa gën a sori si àddina bi tibbee fa loo xam ne bu ñëwee fekk jigéen gi nelaw mu sotti ko sim naqam du ko yëg nag. Maanaam bu sa yoon téeméeri at itam du am doom, xam nga li ma wax. Te buñ ko xooloon ne ko amoo benn feebar, amoo benn traitement bu ne si yow, Mënut a am doom te fekk loola njabar a ko waral. Boo boobaa nag la ne si moom da nga koy dindi ba noppi. Boo ko dindee jërul sax nga koy ñaanal naan ko da ngay am doom. Bu boobaa nit simple lay doon, bu boobaa bu sëy rek am doom. Wala boobu boo ko dee ñaanal si lu am doom, boo dindee loola boo ko joxee loo xam dana tax muy am doom day gën a gaaw. Waaye nag moom du fi nekk ba noppi nga bëgg a defaat leneen, faaw nga njëkk koo dindi. Moo waral jigéen guy sëy ak ñu tàqale koog boroom këram ak moom ñu tàqale koog moom ak wala ñu amee jafe-jafe ak wala mënta am doom ak wala leneen lu bokkut ak loolu. Li nga xam ne moo généralisé si wàllu liggéey lépp, bu boobaa ñun li ma la wax rek, buñ si dee ñaanal nit benn fan wala ñetti fan mu tàqale koog moom.
Macha allah, sëñ Abdou Lahad, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waaw, léegi bala ñoo tàggatoo itam ñu doon wax si mbirum jabar moom noonu la mën a téyee góor moom itam si wàllu teli ba du mën dara. Ndax teli itam dafa doon ñaari xaaj, koo xam ne mënul dara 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 wala boog koo xam ne nii mën na waaye day dem ak a ñëw. Moom liñ koy jox dañ koy bind si nen rek jox ko ko ne ko lekk ko, jox ko saafara ne ko naan ko, sa sansa mu deñ. Bu daanaka bu dul judduwaale sax da koy saafara. Waaye nag judduwaale léeg-léeg lañ say bañ mooy ginnaaw suñu borom moo dogal mu judduwaale ko si lu dul benn sabab. Xëy na loola dañuy wormaal loola ak itam bàyyi noona, ndax suñu borom li am na si mbir yoo xam ne day bëgg nga bàyyi noonu ndax moo ko dogalee noonu. Waaye loola bu dee ku tëli sa sens wala ku néew doole lañ ko buñ ko joxee day daal deñ. Bokkut ak sax lu ko yokk kàttan, bu dee lu ko yokk kàttan yooyu yeneen mbir la yoo xam ne moom da nga koy bokkut ak sax loo xam ne lay yàgg.
Waaye tële gi daal ci nen nga koy def.
Waaw, bu dee loo xam ne nii nit ki nga xam ne mënut am dara si mbirum mënut dara rek tëlee wala néew doole, nen boobu buñ ko joxee na ko moom lañ say def ñu def ko ne ko lekk ko, jox ko saafara ne ko naan ko, mu daal tàqali ko moom. Loola ba si buñ ko takkoon xala sax loolu day deñ.
Te traitement bi du yàgg.
Fañ ko waxee kay na ko def rek te jug te dem moom ko buñ ko waxee mën na faa bañ a ñëw, mën naa bañ a ñëwaat.
Macha allah.
Wala boog bu dee ko fi newul nag am na si yoo xam ni moom li ngay liggéey da ngay toog, maanaam ab liggéey lay doon loo xam ne boo ko boolee tur bi ngay liggéey ay kii équipe limam boobaa moom si boppam moo xam tëli la wala njabar la wala liggéey wala leneen lu bon lu ne si moom, boobaa fam ne fa wala wéradi gu ne si moom fam ne lay la ko loola di fekk dañ si moom. Mën na koo yëg bu dee dañ si moom, mën na ko bañ a yëg, waaye loola moom mi ngi aju si ñu gisee ak ñu ñàkk gisee. Loolu nag mooy si bu dee ku fi nekkut. Léegi loolu daal moo tënk si mbirum faj. Faj nag xam naa am na tuuti dansé, waaye xam ko baax na si ak fonk sarax, ndax faj moom daanaka képp koy def itam te ànd ak sarax benn ka ngay fajal la nga koy fajal dina ñëwaat wala yow ma koy faj du la ci.
Mun na am gàllankoor. Macha allah, sëñ Abdou Lahad, ñu bàyyi la nga tàggatoo suñu mbokk internet yi.
Waaw, li ñuy tàggatoo xam naa ne dañ siy jaar jàll rek. Mooy waaw tàggatoo bi mooy waaw kay waaw ñi ngi leen di tàggatoo tàggu di ñaan Yàlla liñ fi wax doon njariñ, bu ko defee ñëpp mën koo jariñoo incha allahu rabbi.